Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci Yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nu ngi dajewaat ba léegi biidnillahi tabaraka wa taala ci nafar ak jàng téere bu mag bi le tuddoo Kitaabu Tawxiid. Di ñaan Borom bi azza wa jalla ci mbaaxam ak kàttanam mu may ñu xam-xam bu am njariñ, waaye tamit mu dëppale ñu ci jëf ju baax. Tàmbale woon nañu ci bunt bi passé, mooy baab ma jaa anna ba'da hadihi al umma ya'budu al awsaan. Al ayatu al ula kana axadnaaha. Waxoon nañ ci dars bi weesu ni bunt bi al muallif da koo indi ngir wone lan? Ngir wone ak delloo lënt ba nga xamante ne ñay bokkaale Yàlla azza wa jalla, di jaamu keneen ku dul Yàlla, di jaamu ay bàmmeel ak leneen lu dul bàmmeel, dañuy lay ni nit ku wax jullit la, wax laa ilaha illa Allah, seede ni Muhammad ci gémmiñam, Muhammad Yàlla moo ko yónni, ñu koy gis muy julli, kooku mënta tàbbi ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Loolu tax fa Cheikh rahmatullahi alayhi awrada hada al baab, mu rotal bunt bi, mu nekk raddan ala shubhati haula. Ci tënk bi ñuy wax ni fa Cheikh rahmatullahi alayhi fi hada al baab indi na ñaata adilla, indi na ñaata aaya. Aaya bu njëkk mooy aaya bi njàng: alam tara ila alladina utu nasiban min alkitab yuminuuna bil jibti wa taagut. Al ayatu al ula. Al ayatu thaniya mu ne qawluhu taala: qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada at-taghut. Al ayatu ath-thalitha mu ne wa qawluhu qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Premier di xadis lan Abi Saïd radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal latattabi'unna sanana man kaana qablakum xadwa al-quzza bil-quzza. Shuf al aaya, hada al baab lu koy tënk mooy hada al xadis, xadis bi, xadisu Abi Saïd bi mooy ñëw di lan, di firi al ayat yi passé yépp. Waaw, loolu mooy xulaasatul baab. Xadis Abi Saïd bi mooy firi ay ayat yi ñu jàng yépp. Ngir lan? Ngir lan moo tax ayat yii yépp dafay wane fa Cheikh da ko indi di ci wane lan? Di ci wane ni ahlul kitaab, abada taaxut, lanattaxidanna alayhim masjida, bi maanaa ashraku billah. Wala ñetti ayat yi dafay wane ni ahlul kitaab def nañu leen shirk, naw min anwaa shirk. Après bi mu indee ayat yëpp, mu indi lan? Xadis lan Abi Saïd, mu wax ci lan? La tattabi'unna sanana man kaana qablakum. Haadihi l umma dana topp ñan? Yahud ak nasara. Mooy lépp lu yahud ak nasara def rek dinañ ko def. Waadix, lépp lu yahud ak nasara def ci shirk, Ci shirk, ñu ni dinañ leen topp ci lan? Ci shirk boobu. Waaw, parce que loolu yonent moo wax, da ngeen leen topp. Waaw, da ngeen leen topp. Kon al aaya bu njëkk bi romboon nañ ko, mooy alam tara lan ila alladina utu nasiban min alkitab, ay man al yahud, ahlul kitab, yuminuuna bil jibti wa taaxut. Kon bu nekkee ahlul kitab yuminuuna bil jibti wa taaxut, fa haadihi al umma tamit sa tusaddiqu lan al jibt wa taaxut. Waaw. Al ayatu thaniya mit mu ne wa qawlihi qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalik masubatan inda Allah man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada at-taghut. Aaya bi mu ne ñu bi maanaa qul alxitaab li Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, hal unabbi'ukum uxbirukum bi sharrin min dhalik, bi sharrin min dhalik, ay alladi dhakartum fi haqqina min adh-dhanb zuuran wa buhtaanan min qawlikum fi haqqina ma ra'ayna sharran minkum. Ahlul kitaab lan du ñoo wax ne yonent bi ak saxaaba yi gisuñu ñi gën a bon yonent bi ak saxaaba yi, loolu lu ñu wax. Bi ñu waxee loolu, borom Yàlla ne an wàccee aaya bi wax leen ne yonent bi xul wax leen ñoom ñiy wax ni yéen yaa leen yow ak ña nga àndal yaa leen ñi gën a bon, ñi gën a bon. Yàlla mu ne wax leen leen uxbirukum, wax leen lan doo leen ñëw nag uxbirukum ñu wax leen bi sharrin min zalik masubatan inda Allah. Ñu xibaar leen lan mooy payoor ba gën a bon fa Yàlla ngir ñan la. Kay la ñu xibaar ne payoor ba gën a bon fa Yàlla ngir ñan la? Man la anahu la ñi ngir ñi am benn ngir payoor ba gën a bon fa Yàlla ña koy am lan mooy seeni awsaaf? Man la'anahu Allah benn, wa ghadiba alayhi, ñoom Yàlla ja'ala minhum lan alqirra wal xanaazir wa abada taaxut. Maanaam awsaaf yi yëpp dafa daje ci ñoom. Masubatan inda Allah ay jazaan indahu yawma alqiyama. Waaw, li ngeen di fayee la fa Yàlla ëllëg yawma alqiyama. Nusiba ala tamyiz, waaw, nusiba ala tamyiz, wa hada yasduqu alaykum antum ayyuha almuttasifuuna bi hadihi sifat la nahnu. Ne masubatan nusiba ala tamyiz, masubatan duñ koo nasab ala tamyiz. Tamyiz mooy nusiba ala tamyiz. Tamyiz lan lay doon? Tur, ism, nakira, muy ñëw di leeral lan la nëbbu, la nëbbu te jiitu ko, la nëbbu te jiitu ko, la nëbbu te jiitu ko, imma mu nekk ism wala mu nekk jumla, nekk tamyiz zaat wala tamyiz lan nisba. Fii tamyiz nisba la, ngi dafa ñëw yuzilu ibham jumlatin qablahu, jumla bi paase, jumla bi ko jiitu lay ñëw di leer. Wa hada yasduq alaykum antum ayyuha almuttasifuna bi hadihi sifat la nahnu. Maanaam payoor ba bon fa Yàlla, loolu ci yéen la dëppoo, lu dëggu la ci yéen, ci yéen la dëppoo, yéen yaa leen meloo meloka déet ñun lan man la'anahu Allah, maanaam taradahu wa abadahu min rahmatihi. Romb nañ ko lu bëri bëri bëri. Wa ghadiba alayhi ghadaban la yarda ba'dahu, maanaam Yàlla mere na leen, du leen gërëmati mukk, du kontaan ci mukk abada, nauzu billah. Wa ja'ala minhum alqiradata wa hum ashaabu sabt min alyahud wal xanaazir hum kuffaaru maa'idati Isa min annasara.
Ñoom Yàlla da leen mere, Yàlla da leen rëbb, mere leen. Ñoo Yàlla rëbb, mere ba pare soppi leen, soppi leen, def leen lan? Ay golo ak ay mbaam xuux. Yàlla da leen soppi, def leen ay golo ak ay mbaam xuux. Wa hum ashaabu sabt, mooy al yahud, mooy yahud ya Yàlla tere woon ngir ñu napp, ñu bañ a napp lan? Bésu lan? Bésu samedi. Waaw, te bésu samedi bi leen Yàlla tere ngir ñu napp bésu samedi, bésu samedi nag la jën yi di bëri. Mbir mi di woy noonu, mbir mi di woy noonu, ba ñu wut pexe, comme niñ ko xam, ba ñu wut pexe. Pexe bi mooy lan? Mooy nañu def ñu ay mbaal, samp ko fa bisu àjjuma. Waaw, sabt bu ñëwee, jën yi daal di dugg, def fa can fa, duñu mën a ti génn, mbaal yi jàppale. Waaw, bu ñu xëyee axat, ñu ñëw jàpp, ñu ñëw jàpp jën yi yóbbu. Kon ñu ne ñu nappuñu bés sabt, nappuñu. Waaw. Xam nga loolu pexe la rek, waaye pexe la rek, waaye sabt la ñu napp. Bés bi ñu leen tere woon, bés boobu la, bés boobu la ñu napp. Waaw, moo tax biñ defee loolu, Yàlla soppi leen ay golo. Waaw, Yàlla soppi leen ay golo. Moo tax loolu dañ ci, loolu moo tax aaya bi ba léegi borom xam ne dañ ciy topp, borom xam-xam yi dañ ciy tettat loo ngir wane lan? Ngir wane aaya bi dafa nekk dalil bu gën a mag buy ñëw di wane ni pexe yi nga xamante ne nit ki mën na koo def pour daganal lu xaraam wala xaraamal lu dagan, xiyal yooyu, pexe yooyu daganut. Waaw, nit mu def ay pexe pour fekkoon lu xaraam, nga def ay pexe pour ne dagan na, wala nga fekkoon lu dagan, nga def say pexe wax ni dafa dagan. Xam nga ñii tey jii, xam nga ñii tey jii tey ñoom duñ leen tere woon la napp lan sabt, ñu def seen pexe. Te fii lan, boo xoolee jëf ji ci kaw, ci biti, da ngay wax nappuñu lan, nappuñu bésu sabt. Mais dëgg-dëgg mbir mi, dëgg-dëgg mbir mi lan la? Bésu sabt lu ñu napp, pexe la rek. Loolu mooy tolloo lan? Loolu mooy ñëw di ci dugg mbooleem xiyal yi nga xamante nit ñi jamono bi dañ koy def ngir daganal lu xaraamoon wala xaraamal lu dagan. Su ma ñëwee masalan tey jii tey, ma lebal la sama portable bii 10 000 ba weer bi dee, ba weer bi dee, ma lebal sama portable bi 10 000 ba weer bi dee, ma jëndaat ko ci yow 7500, ma jëndaat ko ci yow 7500. Loolu lan la? Xam nga loolu riba. Xam nga loolu laa gis daganu. Dama la koy lebal 10 000 ba weer bi dee, après mu wëlbatiku nga jaayaat ma ko 7500. Mooy bu ñu xoolee jëf boobu, dafa mel ni lan? Bu ñu xoolee jëf ji lan la ci biti, lan la feeñee? Lan? Jënd ak jaay. Waaye du jënd ak jaay, leble la. Dëgg-dëgg leble la bu am riba. Du jënd ak jaay, mais leble la. Maanaam tey jii tey doomu aadama bu tukki woon masalan tey jii tey ak bëccëgu weeru koor, masalan weeru koor, doomu nit ki bëgg joteeg soxnaam masalan tey jii tey, mu ne xaaral ñu tukkee, xaaral ma ñëw tukkeeg sama soxna, tukki kon bu mu tukkee jeex. Loolu ay xëyal la. Waaw, waaw, loolu ay pexe la rek. Mais taxul ba léegi lan, sa tukki boobu taxul ba léegi lan, ci bëccëgu weeru koor, jamono boobu ba léegi mu dagan pour nga joteeg sa soxna. Moo tax mbooleem xiyal yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy def ngir lan? Daganal lu xaraam wala xaraamal lu dagan, yahudi la bàyyi ko. Wal xanaasiir, ak ay mbaam xuux, mu ne hum kuffaar maidati Isa min an nasara, ci nasara. Wa qiila Kilal masxayni fi ashaabi sabt, loolu tamit wax nañ ko, mooy li gën a bëri sax ci lu ñu wax, mooy ñi ñu soppi golo ak mbaam xuux yépp ñan la? Mooy ashaabu sabt, yahud yooyu la. Fa shabaab musixu lan qiradatan wa shuyuux musixu xanaazir. Waxambaane yi nekkoon foofu, jeunes yi, dañ leen soppi def na ay golo, paa yi ñu soppi leen def na ay mbaam xuux. Iyaadu billah. Moo tax saxaaba yi laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko: waaw, ndax golo yi ak mbaam xuux yi ba léegi ñooñu ñoo nekk nii? Mooy leen déedéet. Waaw, yonent bi ci xadis bu wér ci Sahih Muslim, yonent Yàlla bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam nii Yàlla soppiwul benn xeet ay golo waleen summa yabqa lahum naslan, topp ña fi di jurante. Déedéet, duñ jurante, fa la ñuy yem, fa la ñuy yem. Duñ du do ñooñu. Kon ñooñu Yàlla soppi woon ay golo ak ay mbaam xuux, ñoom seen mbir foofu la yem, maanaam jurante moom lan amu ci, munu cee nekk. Wa abada taaxut, wa abada taaxut, waaw, lañ soxla fii. Wa abada taaxut ay wa jaala minhum lan man abada shaytaan ay ataahu fi ma sawwala la. Aaya bi Cheikhul Islam dafay wax mu ne la Yàlla wax: qul hal unabbiukum bi sharrin min zalik masubatan inda Allah man laanahu llah. Fiil, ku jëf kan la? Yàlla. Dafa feeñ, al fail fii dafa feeñ. Wa jaala minhum alqiradata wal xanaazir. Jëf bi kan la ba léegi? Yàlla. Waaye alfail bi fii dañ koo nëbb, wane wuñ ko, dafa nëbb fii, dafa nëbb te ñaareelu fiil bi dafa nëbb. Ci fiil bu njëkk bi dafa feeñ, ñaareelu fiil bi dafa nëbb. Wa abada taaxut, fii jëf ji mu daal di koy delloo kan? Ci ñi nga ci ña shirk. Waaw, ña shirk. Borom xam-xam yi wuute ci. Cheikhul Islam mu ne la gën a wér ci aaya bi mooy lan? Man laanahu llah wa gadiba alayhi wa jaala minhum alqiradata wal xanaazir wa man abada at-taaxut. Mu ne loolu dafa, mu ne gannaaw loolu, mu ne loolu lu muy jëriñ mooy lan? Mooy haadil afaal Yàlla tudd fii yépp, yépp li sinfin waaxidin wa humul yahud. Dafa bëgg wax ni jëf yi nekk fii yépp tey jii tey ngir benn, ngir ñenn kese la, benn kuréel dong la. Mooy kan? Mooy lan? Mooy al yahud. Loo ñu lu ñu waxoon sànq dana leer fii ci maana al ijmaali lil aaya. Mu ne yaqulu taala li nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam: qul li haulaai alladina ittaxadu diinakum huzuwan wa laiban min ahli kitab hal uxbirukum bi man yanaalu charra al jaza yowma alqiyama inda Allah. Li ñu waxoon sànq, doole ñëw ma xibaare leen lan? Bi man yanaalu charra al jaza, ci ki nga xamante ne moom mooy jot lan? Payoor bu gën a bon yowmal qiyaamati fa Yàlla. Kaay ñu wax leen payoor bu gën a bon fa Yàlla ëllëg yowmal qiyaama ngir kan la? Innahu man ittasafa lan bi haadihi sifaat, ña meloo melokaan bi mooy lan? Al ibaad an rahmatillah, ña Yàlla soreel yërmande, humul yahud wa nasara, wa nayli xadabihi addaim, ak am bu ñu am lan? Merub Yàlla bu sax. Wa man musixat suuratahu zahiran bi taxwilihi ila qirad aw xinziir, ak ña ñu soppi daf leen ay golo ak ay mbaam xuux. Waaw. Wa batinan bi taati sheytaan, bi maanaam lii seen melokaan la leen Yàlla. Waaye ñoom nag seen mbir lan la woon? Mooy lan? Topp sheytaan, wa iraadihi an waxyi rahman, ak dummóoyu lan? Waxyu Yàlla. Fa hadihi sifaat innama tantabiqu alaykum ya ahlal kitab wa man tashabbaha bikum la alayna.
Waaw, maanaam melokaan yii ci yéen la daje, yahud nekkul ci ñun. Waaw, yéen ñii wax ni, ñoom ñii wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi gisuñu ñi gën a bon ñii. Waaye melokaan yi nag yii nii ci yéen la daje, pas ci ñun, déedéet. Kon munasabatul aya lil baab mooy lan? Annahu ida kaana fi ahlil kitab, mooy lu ñu waxoon sànq. Ah, shuf, gis nga, annahu ida kaana fi ahlil kitab man abada taaxut min dunillah. Kon lan? Fa kadalika yakunu fi hadihi al umma man yafalu dalik. Kon mën na ñàkk tamit nga gis ci xeet bii ña nga xamante ne ñoom lan du ñuy abadu lan? At-taaxut. Waaw. Kon ma yustafaadu min al aaya, li ci jiitu mooy shirk. Shirk luy tàbbi la ci xeet bi. Xeet bi dañuy shirk. Waaw, xeet bi dañuy shirk bu baax. Waaw, moo tax forcé ñuy taxdir nit ñi ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Forcé ñuy wax bokk, forcé ñuy moytandikoo nit ñi shirk, parce que ñii dañuy shirk, bokkaale. Waaw, parce que nit ñi dañuy shirk, dañuy bokkaale Yàlla. Waaw, façon bokkaale, façon shirk, façon shirk boo xalaat, façon shirk yëpp tey jii tey al ummatul muhammadiya lan tàbbi nañ ci façon shirk yëpp. Waaw, shirk yëpp, shirk fil aqwal, shirk fil af'al, shirk niyat, kul anwaa shirk. Daf cee nekk tamit lan? Werante ak dàggasante ñi nga xamante ne ñoom ci neen lañ nekk, ci baatil lañ nekk. Waaw, ak leeral tamit la nekk ci ñoom ci ay uyub. Waaw, bu nekkee loolu ñu ngi koy bëgg a féetale kan ñu nekk ci dëgg. Waaw, mais loolu nag dafay nekk lan? Bil ilm wal burhan, waaw, wal xikma wal mawidati al xasana. Dañ ci jàngee tamit ni anna al jaza innama yakunu ala al amal. Waaw, maanaam payoor moom ci jëf yi rek lay dellu. Waaw, maanaam Yàlla azza wa jal nit ñi bu leen di fay, da leen fay seeni jëf. Waaw, fay seeni jëf. Waaw, moo xam jëf bu munti doon, moo xam jëf bu munti doon, moo xam jëf bi jëfi, moo xam jëf bi ci cër yi la, moo xam jëf bi ay jëfu làmmiñ la, moo xam jëf bi ci xol la, jëfu xol la. Wasfullahi bi annahu yagdab wa yal'an al usat. Waaw, dañ ciy jëriñu tamit ni borom bi azza wa dafay mer, ni Yàlla dafay mer. Waaw, dafay rëbb tamit kan? Mooykatu Yàlla yi. Moo tax Yàlla na Yàlla musal ñu ci ay lan? Ay zunub. Waaw, ci mooy Yàlla. Mooy Yàlla baaxul, wallahi. Mooy Yàlla mooy jural doomu adama bépp musiba ak bala, bépp musiba ak bala ak fitna ak lépp, bépp char buy jot doomu adama, zunub. Waaw, sabab lan? Ak zunub, maanaam nit ñi seeni bàkkaar. Waaw, rawatina jamono bi nga xamante ne bàkkaar dafa bëri. Waaw, da ngay jàpp ne sax bàkkaar rek a am. Waaw, boo xoolee sa bopp, nga xool li la wër, nga xool li la sore, li la jege, li la sore, da ngay gis ni jamono bi nit ñi nu ñu nuuree ci ay maasi, ci ay bàkkaar, dafa mel ni àndatuñ ak seeni xel. Waaw, wallahi, i wallahi, dafa mel ni nit ñi àndatuñ ak seeni xel, dañoo màndi, waaye dañoo màndi ci bàkkaar. Ba la gën a rëy ci ay bàkkaar, nit ñi fu mu toll dafa mel ni tey jii tey comme kaas ndox bu sedd lay naan. Comme kaas ndox bi ñu koy jox rek mu jàllale ko mu jeex. Dañ ci jëriñ tamit ni topp seytaan mooy lan?
Mooy balluwaay leen shirk, tàmbalekaay shirk ak sosub shirk. Waaw, ak sosub shirk. Waaw, ngir seytaan amul benn bëgg-bëgg ci doomu aadama fi nihaaya lu dul lan? An yushrika billah aw yakfura billah. Waaw, nga bokkaale Yàlla wala nga weddi Yàlla. Waaw. Wa qawlihi qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida. Mu ne alladina galabu ala amrihim, ay ala amri ashaabil kahfi, wa hum ashaabul kalima wan nufuz. Waaw. Lanattaxidanna alayhim, ay xawlahum, masjidan yusalla fihi wa yaqsiduhum annaas wa yatabarrakuuna bihim. Waaw. Lii Yàlla azza wa jalla mu ngi ko nettali ci ashaabul kahf, xale yooyu. Waaw, xale yooyu amoon gëm Yàlla ak tawxiid ba génn dëkk bi nga xamante ne ay bokkaalekat ñoo fa nekk, ba dem dugg ci benn xunt ba Yàlla meloo la leen foofu. Waaw, ngir bañ tàbbi ci shirk ak kufr, moo tax ñu génn dëkk bi bu ngir rawale la, ngir rawale seen ngëm Yàlla. Waaw. Parce que ngëm Yàlla mooy li gën a cher ci doomu aadama. Ngëm Yàlla, sa ngëm Yàlla ak sa tawxiid mooy li gën cher, mooy li gën a cher ak la gën am valeur ci yow. Waaw, nangul ñàkk yépp ci kaw suuf, waaye bul nangu ñàkk sa ngëm Yàlla. Waaw, nangul ñàkk yépp. Waaw, booy toog sax ñàkk lépp ba doo amal sax foo dëkk, xanaa même bu nekkee sax carton ngay ñëw di fa fanaan, ba nangu ñëpp, nangul ñàkk lépp. Bu nekkee imma ñàkk loolu wala imma ñàkk sa tawxiid, nangul ñàkk kul ma fi dunya, nga defe sa ngëm Yàlla. Waaw, kul ma fi dunya, nangul ñàkk. Bu nekkee desatu du dul lii, imma jël bii wala jël bii, àdduna ak li ci biir, boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko. Waaw, buñ la naree rey sax, bul shirk, bul weddi Yàlla. Waaw, looloo tax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaabi mu ne ko lan? Laa tushrik billah wa in quttita wa xurriqt. Laa tushrik billah, bul bokkaale Yàlla mukk. Mais doon duñ lay dagati, noonu di doon dañuy pàkk di la dagati morso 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 morso, laa tushrik billah. Ba doon dañ lay lakk ba nga nekk dóom, laa tushrik billah, bul shirk, bul shirk mukk. Ñii dañoo génn xaalis fi, xale yi dañoo génn lan dëkk bi ngir lan? Ngir rawale seen pas-pas ak seen gëm-gëm. Ñu dugg ci benn xut, Yàlla nelaw la leen foofu ñaata? 300 sinin wasdaadu tisa, 300 at juróom-ñeent ak juróom-ñeent. Yàlla nelaw leen foofu, ñii nelaw rek. Wa nuqallibuhum zaata yamin wa zaata shimal. Waaw, xunt bi ñu nekkoon, bu naaj bi génnee nii, Yàlla wëlbatik leen beneen côté bi, ñu wëlbatik. Waaw, bu kii watee, Yàlla wëlbatik leen, ñu wëlbatik. Ngir lan? Lan moo tax Yàlla leen wëlbati? Ah, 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 Balaa ñoo yeew, mais kii mënuñoo yeew Yàlla boobu nelaw kay duñu yeew.
Balaa ñoo yeewu.
Lan moo tax Yàlla doo leen wëlbati? Ah, seen yaram yi. Waaw, ngir seen yaram yi bañ a yàqu, maanaam yàgg bi mu yàgg ci suuf ci tëdd, ngir seen yaram yi, ngir suuf ak yaram bu yàggee lan day jeexintal, day yàqu. Waaw, ngir seen yaram yi bañ a yàqu, moo tax Yàlla doon wëlbati. Wa nuqallibuhum zaata yamin wa zaata shimal. Waaw, waaye bu neexoon Yàlla mu téye leen foofu te duñ yàqu, alaysa kazalik? Ah, Bu neexoon Yàlla mu tëral leen foofu, aajowul nuqallibuhum zaata wa zaata shimal. Léegi lan moo indi loolu tam wëlbatiku? Lan moo indi wëlbatiku? Bu neexoon Yàlla mu téye leen foofu. Waaw, la indi wëlbati bi mooy lan? Mooy Yàlla azza wa jal mbir mu nekk da ko wutal sabab. Sabab loolu pour wan doomu aadama yi lan al asbaab, maanaam sabab lu, waaw, sabab lu, maanaam sabab lu mbir yi yëpp Yàlla da koo lënk ci seeni asbaab. Waaw, lépp nag umur dunia dafa mbiru àdduna dafa lënkaloo ci asbaab, umur dunia dafa lënkaloo ci asbaab. Waaw, rawatina umur lan al axira, al axira. Waaw, turidu najaat, turidu saada, turidu falaax, la budda min asbaab. Asbaab haadihi la budda minha, mënta ñàkk. Ñooñu bi ñu demee ba xale yooyu, bi ñu demee ba après bi ñu génnee al qissa comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp, waaw, gudd. Ñooñu bi ñu demee ba faatu, ña jiite woon dëkk ba amoon fa kaddu, ña jiite woon dëkk bi am fa kaddu, lan la ñu wax? La nattaxidanna alayhim masjida. Mooy lan? Nañ def la wër seen bàmmeel yi lan? Masjid, julleekaay ak sàkku barke. Ah, ñu delluwaat fan? Ñu delluwaat fan? Xadis Abi Saïd: la tattabi'unna sanana man kaana qablakum. Ñii jamono bi ñu defee lii, haadihi umma tamit lan dinañ tàbbi ci lan? Ittixaad lan al qubuur lan? Masajid, masajid, masajid. Waaw, loolu tax le shirk, loolu tax ñay jàppee seen diine, ña jàppee seen diine, ña jàppee li gën a foor ci diine muy suul ay néew ci biir jàkk. Yaa ngi dégg? Suul ay néew ci biir jàkk, wala jaamu ay bàmmeel, dafa bokk ci li ñuy tettatloo lan? Ci li ñuy tettatloo seen jëf, jëf bu bon boobu lislaam bokk ci jëf ji lislaam gën a tere, bokk na ci ñuy tettaloo haadil aaya. Ñu ne ah, gis ngeen ahlu ñoom la alayhim masjida, lii bokk na ci li ñuy tettaloo. Waaw, waaye mais lii du dalil ba li seen kaw la jëm, seen kaw la jëm. Waaw, lan moo tax seen kaw la jëm? La tax seen kaw la jëm mooy borom xam-xam yi wuute nañ, borom xam-xam yi wuute nañ ña def lii ñumu ñan la doon, ñan la, ñan la? Ndax ahlul kitaab la, banu Israil, ndax banu Israil ahlul kitaab, ndax ay julit lañ, ndax ay julit lañu woon? Waaw, mais borom xam-xam yi lan werante nañ ci loolu. La gën a wér mooy ñii ahlul kitaab kufaar ba kufaar. Waaw, ba léegi même bu ñu waxul kufaar, ba léegi tey ji tey seen jëf bi Yàlla dañ koo ŋàññ, ngir seen jëf bi lu ñuy ŋàññ la. Lan moo tax? Ngir suñu sharia ñun dafa ñëw di ko ŋàññ. Même bu ñu waxoon léegi, même bu ñu d'accord nag ñoom sax tey jii tey ni naam ay jullit lañ, ñi wax bi maanaam ña def lii, ña wax lii ak ña def lii, mooy lan? Qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida. Buñ nangu woon sax naam ay jullit lañu tey jii tey, waaye ñun suñu sharia ñëw na di ŋàññi ñoom liñ def. Laanatullahi al yahudi wa nasara ittaxadu qubur anbiyaa'ihim masajid yuxaddiru ma sana'u lawlaa an ubida qabru. Kon loolu la borom xam wax tey ji tey, nekkul lépp lu ñu fekk ci sharia xeet yi ñu jiitu ñun lu ñu mën a lan la, lu ñu mën a jëfe. Loolu borom mi wax nañ ci lu bëri bëri bëri. Waaw, kon mu ne maanaam aaya, mu ne aaya bi borom bi azza wa jal yuxbiru taala an alladina galabu ala amri ashaabil kahfi ala wajhi zamm. Yàlla bi muy nettali lii da koo nettali di ŋàññ ñoom liñ def. Waaw, annahum qaalu lanattaxidanna xawlahum musalla yaqsiduhu nnaas yatabarrakuuna bihim kama sabaq.
Munasabatu al aya lil baab anna fiha dalilan ala annahu sayakunu fi hadihi al umma man yattaxidu al masajid ala al qubur, comme ni ñu waxoon sànq. Waaw, ñu topp, waaw, la tattabi'unna sanana man kaana qablakum rek. Waxoon naa la ba léegi, waxoon naa la sànq ba léegi ni xadis lan, xadisu Abi Saïd mooy ñëw di leeral lan aayaat yi ak Cheikh rotal ci lan, ci buntu bi yëpp. Waaw, lépp ahlu kitaab ba fi nañ leen topp. Waaw, dana ñëw ci kanam ci lépp. Waaw, jullit ñi topp nañu ahlul kitaab ci juif ak chrétien, rawatina chrétien, umuur yëpp, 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 amul luñ bàyyi. Topp nañu lan? Topp nañu ahlul kitaab. Jullit ñi tey ne topp nañu ahlul kitaab ci aqaid, wallahi, i wallahi, ay gëm-gëm. Jëlee nañ ci ñoom sax, roy nañ ci ñoom sax yi leen ci ay xeetu gëm-gëm, ay ibadat, ay façon jaamu Yàlla, al ayad, ay fête, li ay libaas, melokaanu yére, wax, lépp, lépp, waaw, lépp. Moo tax ba Cheikh Souleymane ci Taysir Aziz Hamid ci xadis mu ne roy nañ leen ba roy leen sax, mu ne ajjuma sax nit ñi liggéeyatuñ ko. Mu ne ajjuma sax nit ñi liggéeyatuñ ko. Waaw, pour roy leen ñoom it seen bés bi duñ ko liggéey. Waaw, seen dimanche ko def liggéey, ñu def ajjuma duñ ko liggéey. Waaw, bàyyiwuñ dara ñoom ci ñoom. Comme ne hada al xadis dañ ciy ñàngee lan? Tahrimu ittixaadi al masajid ala al qubur. Waaw. Waaw. Li ñuy jëriñu ci xadis bi bokk na ci xaraamal bi ñu xaraamal def bàmmeel yi bérébu lan? Jàkk, bérébu julli, bérébu sujud, bérébu jaamu Yàlla. Ngir loolu
Dafa am lu bëgg a laajte foofu. Maanaam ñu pare suñu dëkk dafa amoon.
Dafay yóbbee nit ñi ba li ñu bëgg, li mu bëgg a fi mooy comme ala baab buntu yi paas yi ñu romb, mooy ijtima lan qabr ak masjid. Loolu du yóbbee nit ñi fenn dul ci bokkaale Yàlla. Qabr ak masjid moom fu ñu daje rek mooy shirk, shirk, waaw, shirk. Dinañ ñëw shirk, waaw, shirk, bokkaale Yàlla. Moo tax ñoom ñaar mënuñoo daje, mënuñoo daje mukk. Waxoon nañ ni bu jiitoo, bàmmeel bi moo jiitu, jàkk ji ñëw, ñu toj jàkk ji. Waaw, ñu toj jàkk ji. Dañu woy maçon yi, ñu indi seen muusa, ñu toj jàkk ji. Waaw, jàkk ji moo jiitu, xabar bi ñëw, yunbash, yunbash, waaw, sulli, dañ ko sulli, dem ci sëg yi, ñu suulaat ko foofu. Waaw, laysa min diinil muslimin kama qala cheikh al islam. Waaw, jàkk ak xabru moom bokkul ci diine, bokkul ci diine jullit, l'islam xamul loolu. Moo tax boo bi paase yëpp jàngu nañ ko tey. Waaye nag nit ñi dem nañ jamono ji ba jàpp nañ ni jàkk yi nga xamante ne foofu la xubuur yi nekk, jàkk yi nga xamante ne foofu la bàmmeel yi nekk, nit ñi jàpp nañu ni jàkk yooyu mooy jàkk yi gën ci jaamu Yàlla, ci ñaan ak julli. Moo tax mu jaral nit ñi, moo tax nga gis tey ji tey mu jaral nit ñi bépp xeetu jaral. Waaw, moo tax gis nit ñi mu jaral bépp xeetu jaral. Waaw, dana tukki ay kilomètres, dana tukki ay téeméeri kilomètres, 200 kilomètres ngir lan? Yaqsid lan? Masjidan fihi qabr. Baynama gox bi mu dëkk jàkka gi foofu, laala du fa teg tànkam sax.
Laal la jàkk la, du fa tax, du fa sax teg tànk, du fa sax julli. Waaye nag mën nañ ko woo ci 200 kilomètre mu dem. Nit ñi dem nañ ba tey ji tey jàkk yooyu moo gën a màgg ci ñoom. Jàkk yooyu, comme kama qal Cheikh Islam, jàkk yam qubur yi moo gën a màgg ci ñoom que jàkk yi, suñu jàkk yi. Suñu jàkk yi moom, waaw, jàkk fala fala la rek. Waaw, mais yële mooy jàkk yu baax. Qubuur, ah, qubuur dañuy nax nit ñi rek. Xabr, limaada, lan moo tax? Xanaa nit ñi laa yufakkiruun, nit ñi fa xanaa nit ñi xalaat lan moo tax qubuur yi, lan moo tax jàkk yi, lan moo tax ñuy indi nit ñi ci biir jàkk leen suul, lan moo tax? Pour nit ñi la, pour daawa nit ñi la, pour maanaam pour lekk alal nit ñi, pour lekk alalu nit ñi, ak nax nit ñi ci Yàlla, ak nax nit ñi ci lislaam ak ci diine. Waaw, moo indi la bàmmeel ci biir jàkk. Waaw, après dañu woo nit ñi, wala amul ziyaara, dana am ziyaara, dana am iid, dana am kulli shay. Ngir lan? Ngir lekk alalu nit ñi. Waaw, loolu lu yàgg la. Yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al ahbar wa ruhban lan la yakuluuna amwaala annaasi bil baatil wa yasudduuna an sabilillah. Ñaar lii moo leen tax a jóg: akl amwaal annaas bil baatil, lekk alal nit ñi bil baatil, waaw, ak sodd annaas an diinillah, ak baare nit ñi ci diine Yàlla ci. Waaw. Qaal mu ne sayakunu bale fi hadihi al umma man yattaxidu al qubur, man yattaxidu masajid qubur kama yafaluhu man kaana qablakum. Waaw. At-taxdir min al-ghuluw fi salihin, romboon nañ ko ba léegi. Waaw. Ëppal ci ay nit ñu baax. Waaw, ëppal ci ay nit ñu baax. Ak tamit ni ittixaad al masajid ala al qubur, loolu daf bokk min al ghuluw fi salihin. Waaw, def bàmmeel yi lan bérébu jaamu Yàlla, bérébu sujjóot, bérébu julli, bérébu zikr, bérébu saraxe, bérébu sarax. Loolu min al ghuluw fi salihin. Waaw, loolu dafay dugg ci ëppal ci nit ñu baax ñi, parce que lislaam xamul loolu. Lislaam xamul loolu. Waaw, lislaam xamul al qabr, qabr bi nga xamante ne tey jii tey, dañ ciy sotti ay xaalis, ciy sotti ay xaalis. Waaw, ay malaayin, ay milliardaat, année bu nekk ñi récolté ay milliardaat ci alal. Min ajli lan? Lan moo indi loolu? Lan moo indi loolu? La indi loolu mooy lan? Mooy lañ fa def, lañ fa dugal. Lañ fa dugal moo indi loolu. Lañ fa dugal moo indi loolu. Lawlaa zaalika nit ñi duñ fa ñëw. Waaw, da kon xabr aadi comme yeneen xubuur yi, xabr aadi comme yeneen xubuur yi, nit ñi duñ fa ñëw. Waaw, boo ko yóbboon Yoof aadi, nit ñi duñ fa ñëw. Waaw. Waaye nag bu ñu bëggee gëmloo nit ñi ni, bu ñu bëggee gëmloo nit ñi ni kii bokkut ak nit ñi. Waaw.
Qabr, ay rideau, sutuur, ay rideau, kal kaaba, comme kaaba, kal kaaba, ay làmp muy tàkk di nes nesi nag. Al juhaal, nit ñi xamuñu al juhaal, ñëpp ci nit ñi xamuñu. Bu ñu gisee loolu, lan la ñuy wax? Hada al qabr, kii bokkut ak fulaan ak Allah. Déedéet, waaw, kii bokkut ak ñeneen ñi. Moo tax lan? Moo tax xabra mel nii, moo tax xabr bi jóg, or, lamp muy tàkk. Waaye nag la waxkat bi waxoon rek, bëri na ku siiw, bëri na ku siiw waa suuf màggal ko, bëri na ku siiw waa suuf màggal ko. Wallahi majhul, ku kenn xamu ko asamaan. Waaw, kenn xam, pas kenn xamu ko, mais amul benn xiima ci waa asamaan bokk li ñu bëgg a wax. Waaw, bëri na ku ñu màggal ci kaw suuf, fekk fa asamaan, fa Yàlla ak malaaka yi tekkiwu fa dara. Yow la tekkiwu fa dara. Waaw. Bëri na ko nit ñi fàtte jàpp, bëri na ko nit ñi xamut, lijjanti wuñ ko. Fekk wallahi fa Yàlla, fekk xola mu ngi dox biir aljana. Waaw, ka màgg la fa Yàlla. Waaw, moo ne nit ñi nag jamono bi seen misaan, seen fi ñuy peesee, peesekaay bu ñu indil nit ñi ci lan, ci solaax ak ñàkk solaax, mooy lan? Mooy xubuur yi ñuy tabax, xubuur yi ñuy yëkkati ak xubuur yi ñuy lan, yi ñuy taal. Lii mooy lan? Lii mooy misaan, lii mooy balance. Waaw, bi'sal misaan. Kon ñu taxaw fi. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.